الحمد لله رب العالمين. جعل الليل والنهار عبرة لمن أراد أن يذكر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته. أما بعد، أيها المسلمون، لقد مضى عام 2024 ومعه سجل أعمالنا من خير أو شر، ودخلنا عام الجديد 2025. علينا أن نجتهد ونضاعف الجهود في طاعة الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم واجتناب نواهيه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن بين مخافتين، أجل قد مضى لا يدري ما الله صانع فيه، وأجل بقي لا يدري ما الله قاض فيه. فليأخذ العبد من نفسه لنفسه، ومن دنياه لآخرته، ومن شيبته قبل الهرم، ومن الحياة قبل الموت. وقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: إنكم تغدون وتروحون إلى أجل قد غيب عنكم علمه، فإن استطعتم أن لا يمضي هذا الأجل إلا وأنتم في عمل صالح فافعلوا. أخي المسلم، هذا تنبيه لك على ضرورة الالتزام بالعمل الصالح الذي يورث سعادة الدارين التي مطلب كل مؤمن ومؤمنة. فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. صدق الله العظيم. فهؤلاء لا يخافون ولا يحزنون مهما حل بهم الكرب والمحن. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. تجدهم دائما يتسابقون في فعل الخيرات وطلب المغفرة من ربهم. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. فمحبة الله لعبده هي قمة أمنيات المسلم، وبها ينال أحسن ما كان يعمل. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Ñu ngi sant Yàlla, buur bu màgg bi moo def guddeeg bëccëg ñuy wéyaloo di juwalanteloo ngir waar jaamam yi ñu xellu ba xam li leen war ci seen ak dund. Buur boobu maa ngi koy seedeel ne amul ku ne ku war a jaamu ko dul moom. Di ko seede na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, ndawam la, sang boobu Yàlla na ko Yàlla fayal mboolem saxaaba ñu teddee. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ragal Yàlla ak topp Yàlla. Yow mbokkum jullit mi, atam l'an 2024 wéy na, mu ànd ak sunuy dossier yoo xam ne sunuy jëf si la aju, moo xam lu baax la wala mu lu safaanoo, yépp ak gën a ci Yàlla mu ñu koy dencal. At mu bees muy l'an 2025 dugg, kon bu ñu amee xel te xelu, warul lu nu war lu dul nu farluwaat, laxasuwaat, góorgóorluwaat ngir topp sunu boroom, ba nu mën a dabaatal li ñu rëcc ci at mi passé, topp ab yonentam bi nga xam ne dañu lu woon di ñu ñaax ci bés yi nga xam ne bés yu bees la ak bés yu wéy. Nu góorgóorlu ba moytu wala sori lépp loo xam ne Yàlla tere na ko. Ndax yonent bi salaa salaam moo ne day ab jullit day bi gëm Yàlla ñetti tiitaange la am. Astaxfirullah, ñaari tiitaange moo dox digganteem ak ci dundam. At mi wéy, Xamul lu ci Yàlla def ci ndax nangul naka la mu doon jaamu wala déet, kooku jar naa tiit. Ak at mi nga xam ne dëgmal na te xamul lu ci Yàlla dogal ci dundam, ndax dina ci def lu baax. Kon jullit bi ñaari tiitaange yooyu la def. Yàlla nu Yàlla boole nag ñu moytu ñaari tiitaange yooyu ba ñu nekk ci li ragal li nga xam ne moom la Yàlla dig, mooy ñu topp Yàlla ak ab yonentam ba bu du ñu tiit fii wala ëllëg. Yonent bi salaa salaam daf waxeet ne moom di yonent bi salaa salaam tiitaange yooyu nag mu ne li la war jaam bi, sa bakken bi not ko, si ngay note ba mën a topp sa borom ba sa àdduna gii doo ko jëndee àllaaxira. Sa ndaw gi la Yàlla jox nga góor góor ji farlu ci topp Yàlla balaa magee ñëw, waaye sa dund gi balaa jeex, balaa dee ñëw nga waajal àllaaxira. Abubakar Sadiq, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne woon yéen a ngi dang-dangi di xëy di gont, di xëy rek di dang-dangi guddi koy dem, te xamuleen ni yéen dem gi ngeen di dem yéen a ngi jëm ci seen ab app boo xam ne xamuleen ci tus. Kon ku ci am xel mooy loo mën a def ci lu baax balaa app boo ñëw, mooy na nga waajal bés boobu, lépp looy def ci jëf ne baax, waaye looy wax na baax. Yàlla nu Yàlla boole ci ñey def lu baax nag ak jëf. Kon yow mbokkam jullit bi, lii du dara lu lul yee la, lu lul li war farlul ñu wax la nga gën a farlu ci at mu bees mii, tënku ci loxo loxo mi lu ngërëm Yàlla ne, ndax ngërëmal Yàlla si ngay amee tedd ak àdduna ak mucc ak alaxira. Te nag tedd ak àdduna alaxira amul benn jullit bu góor wala jigéen bu ko bëggul, tedd àdduna mucc alaxira. Waaye noonu loolu pour nga am ko mooy topp sa borom ak ab yonentam, ndax Yàlla ne yow yonent bi béggalal sama jaam yi nga xam ne fu ñu déggee ak waaraate lu leen di jariñ dañuy gaaw topp la ca gën ñu jël ko. Ñooñu de mooy ñi nga xam ne mooy ñu am borom xel yi, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Ndax ñooñu duñu jàq àdduna, lu leen mën a topp ci àdduna ci ay fitna ak i coono, duñu ci tiit, duñu jaaxle, ndax dañu xam ne dogalab sunu borom du leen tee ñu def leen seen warugar, seen yoon ci leen lépp lu ñu leen koy teg ak lu mu métti métti, ndax dañuy xam ne ñu ngi ci jihaad. Moo tax sunu borom ne ñi nga xam ne dañu maa wax ne Yàlla mooy seen borom, nekk ci njub, ñooñu seen dund duñu ci ragal, waaye fële duñu ci jàq bu ëllëgee. Te nag foo leen fekk ñu ngay jëkkante ci aw yiw rek ba def lu baax ak wàllu baax ak sàkku ngërëmal seen borom, ndax Yàlla ne gaaw leen yéen jullit yi, jëkkantee leen jëm ci li nga xam ne moom ngeen di am ngërëmal seen bopp borom, ngërëmal seen borom, ndax ngërëmal seen borom si ngeen di am ajjana yoo xam ne bu ñu ko noon xayma seen yaatuwaay ba largeur u seen kër yi rek mu ngi dee ni di largeur diggante asamaan ak suuf ci yaatuwaay. Loola nag maa ngi ko terale ñi nga xam ne dañu maa ragal, doon ma moytu samay tere tey def samay santaane. Ñooñu mooy nen suñu borom mu ne ñi nga xam ne bi ñu nekkee ci àdduna lu ma leen def ci taraanga ñu ngi cay góorgóorlu di ci def lu baax, moo xam lu siiw ak lu siiwul, jamonoy jàmm ak jamonoy safaana. Foo leen fekk it lu ñu leen tooñ tooñ du tee ñu ànd ak seen sago di wan na seen mar wanaasu seen mer di jéggal ñi leen tooñ, doonte jéggaluñu, waaye seen xol du may ñu jàpp am mer. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ne ëllëg danay bokk ci ñi nga xam ne dama leen a sopp. Yàlla nu Yàlla boo ci ñooñu. Te cofeel ak sunu borom nag mooy plafond bi, maanaam fa la mébétu doomu aadama yam nga dem ba sa borom gërëm gërëm la ba bëgg la sopp la, loolu amul benn jullit boo ko gëmagul. Kon Yàlla nu ko Yàlla defal. Ndax sunu borom ne képp koo xam ne def nga lu baax, muy góor muy jigéen, te nga ba nga koy def da nga ànd ngërëm Yàlla, dinaa la dundal fii dund gu teey, doo jàq doo tiit. Waaye boo ëllëgee boo ma fekk see danaa la fay pay boo xam ne wóor na nga di nga lii defoo ko woon ci say jëf. Yàlla nu Yàlla boole ci ñooñu. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim innahu ta'ala jawadun karimun barrun raufun rahim. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami tanzilihi fa inna almawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ayyuha almuslimun, ista'iddu li yawmi arrahili alqarib allazi yatlubukum kulla hinin bil amali salih allazi yus'idukum ba'da almawt Wala takunu ma alghafilina alladina baka nabi sallallahu alayhi wa sallam min ajalihim, baka nabi sallallahu alayhi wa sallam min ajlihim. Ruwiya anna nabi sallallahu alayhi wa sallam baka bukaan shadidan hatta balla lisanu. Fa qala lahu Huzayfatu ibnu al-Yamani: ma yubkika ya khayra al-anam? Fa qala lahu: kayfa la abki wa qad ya'ti ala ummati zamanun yufqadu fihi al-islam, wa yatrukuna as-salata, wa yamna'una zakata, wa yutfi'una al-mikyala, wa yajuru sultanu, wa yahkumuna bil batili wal khusran, wa yashhaduna biz-zuri, wa yashrabuna al-khumura, wa yufshuna al-liwata wa zina, wa yakuluna ar-riba, wa yuhibbuna al-ghinaa, wa taqillu al-amanati, wa taksuru al-khiyanat, wa yaftakhiruna bi nasabi al-abai wal ummahat, wa ta'lu al-aswatu wal khusumatu fi al-masajid, wa yaqillu fiha ar-raki'u was-sajidu, wa la yuwaqqiru saghiruhum kabirahum, wa la yarhamu kabiruhum saghirahum, wa tara al-kadhiba hadithahum, wal ghaybata wan namimata fakihatuhum. In ra'aw haqqan karihuhu, wa in ra'aw batilan ittaba'uhu. Qala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam: kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Ñi sant Yàlla moo wax ci téereem bu tedd bi ne: ay waay gaa ñi, yéen a ngi dang dangi rek, tey xamul leen ne dee mu ngi leen di ut fu mu toll, mu ngi daw di ñëw ci yéen, ngeen di daw jëm ci yéen, defee ne ngeen di daw, da ngeen ci mucc. Yàgg yàgg fa loo daw daw di nga dajeeg moom ci àpp boobu nga xam ne moom la Yàlla def ci lu. Kon boo amee xel, booy dox na la fekk nga nekk ci lu baax. Buur ba ngay seedeel naan mu kenn ku ñu war a jaamu ko dul moom, di ko seedeel na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, ndawam la, sanga boobu Yàlla na ko Yàlla fayal mboolem saxaaba yu tedd yo. Yéen mbokki jullit yi, nanu waajal bés boo xam du jaas, mooy bés bi nga xam ne si la ñuy jóge àdduna fekki sunu boroom. Te bu boobaa nanu ko waajalee jëf ju baax dong bi nga xam ne mooy ñuy gunge ci sunu bàmmeele ba kere ñuy taxaw sunu ab bés ba nga xam ne fi la ñuy taxaw ci kanamam. Kon bés boobu ler mënuñu fay jariñ lu jëf ju baax, ndax jëf jooju moo ñuy texeel bu ginnaaw bu ñu faatoo. Ngalawaay bu leen bokk ci ñi nga xam dañoo sàggan, sàgganoon ci at bu mii paase, ba jeexale ko ci sax lu neex lu neexul Yàlla, muy luy merloo suñu borom. Ñooñu day fexeel boobu ci bokk, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day am na benn bés mu jooy jooy yu ter yu metti ba sax saxaaba yi jaaxle, ba sax ay rangoñam ñu koy siir muy ci ab sikkim. Benn saxaab bu tedd bu ñuy wax Xuzayfa ibn Amani mu ne ko: Yow ngën ji mbindéef, ngën ji ku Yàlla bind, lan moo la tax ngay jooy? Mu ne: naka lay bañ a jooyee sama xeet wii ngay xeet woo xam ne bés a ngi ñëw ci bés yi, jamono ngi ñëw ci jamono yi, islam dina tumuraanke ca ñoom. Julli it danañu ko sàggane, asaka danañu ko ñu ñëw ñoo koy joxe. Commerçant yi ñu ci bari duñu, bu ñuy jënd jënd lu mat, waaye bu ñuy jaay duñu jaay lu mat. Buur yi dañuy jeng, ñey atte it di atteg neen, ñey seede seede yi fen, sàngara wesaaroo wesaaroo goo xam di góor ak jigéen di ko naan, góor li ñuy góor jigéen yi bari, njaaloo gi bari, riba bi bari, fecckat yeeg woykat yi bari. Bu boobaa it kóolute dafay néew, workat yi bari, ñu ci bari ba noppi nag loolu lépp ñu àndu di puukareew seen i baay ak seen baay ak yépp maam ya doon def lu baax ñu ciy puukareew, te ñoom jaaruñu fa baay ak maam yi jaar. Boo demee ci jàkka yi coow li dana fa bari, xëccoo fa bari, ñu néew ñoo ciy ñëw julli ngir Yàlla. Mag dootul wekk rak, gune dootul wekk mag, mag yi dootul yërëm ndaw.
Ay fen dina bari ci grand place yi ak jataay yi, jiw yi bari, rambaaj yi bari. Bu ñu gisee dëgg bañ ko, bu ñu gisee neen nangu ko, saxal ko. Lii yee mooy sama xeet ee tax may jooy. Dëgg dëgg yaa Rasulullah, lii yeeyoon na nga jooyee, ndax sa xeet woo xam ne yaa ngi yow tépp, ñoom ñëpp nekk ci li neex Yàlla ak na nga nekkoon sa saaba yi tedd yi, ñoom ñu wëlbati ko war loo war seen borom. Yàlla nu Yàlla boole yégal, Yàlla nu Yàlla boole jégal. Sunu borom nag lii da ngeen a xamul ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen, yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te sàmm bu ne Yàlla dina la taxawal laaj la la ngoon sàmm, dale ci borom kër gi, dale ci quartier bi, dale ci quartier bi, borom dëkk bi, gouverneur ak préfet, ba ci ndey mbir la gi nga xam mooy yore réew mi ñu dénk ko ak ab gouvernement ak justice bi ki nga nekk ci bopp bi. Yéen ñëpp na ngeen xam ne kenn na ku ne ab sàmm nga, te Yàlla ne la sàmm da la de di nga taxaw ak sa borom sàmm. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñun ñëpp ñu taxawandoo ba bon lii mu yonte ba te mu ngi nii, ñun ñëpp ñoo xam ne lii mu ngi ci réew mi, lii ñu ñox yonente ba wax mi ngi ci suñu réew mi ci mbon. Li ko fiy dindi nag mooy responsabilité yii dalee ci borom kër bi ba ci kaw, ñëpp war a taxaw dindi lii, ñun rek ñoo ko mën a dindi. Fekk jàndoon ma mooy ñu nekk ci njub, àtte njub, ku tegul ci yoon ñu teg la ci yoon. Lii de mooy li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mébétoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nag ki muus mooy koo xam ne bu déggee ni Yàlla kam yonentam wax na, mu topp not ba kenam di waajal dee. Waaye ki cuune mooy ki nga xam ne day féneti nekk ci bànneexam te naan bu ëllëgee dina am ngërëmal Yàlla. Kii mooy ki cuune. Yàlla bu ñu boole ci ñoom. Allahumma maghfiratuka awsa min zunubina faghfir lana wa rahmatuka arja min amalina farhamna innaka ghafurur rahim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Yaghfirullahu lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat.